Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg andi jàmm yi. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement bu baax a baax nekk fii tey Edmark Sénégal mi nga xamante ne moom la ñu waroon célébrer tey ay leaders yi nga xamante ne dañ leen a ràññee bu baax a baax. Parmi leaders yooyu noonu, ñu am si ki nga xamante ne moom mooy Mama Senghor, mu doon recevoir tey li nga xamante ne mooy fonds de maison am fii nii ci Edmark Sénégal. Mama Senghor, lan mooy say premier cadeau?
Di wax ne kontaan naa trop, kontaan naa trop vraiment, parce que bu ñuy doog a commencé, nit ñi gëmuñu ko woon. Dañ doon wax tout le temps que ne genre entreprise yi dañuy naxe, munoo ci am kër, munoo ci am xaalis, rawatina oto tamit munoo ko ci am. Tout le temps moo yooyu la ñu doon dégg. Bokk na d'ailleurs ci li ñu gën a motiver ñu foncé ci li ñu ne, gëm ko, bëgg ko, ne ci ba Yàlla def tey li muy def. Donc tey jii defe naa képp ku taxawoon ne Edmark mënul jox nit kër, teg nga ci sa bët. Képp ku taxawoon ne Edmark du joxe oto, teg nga ci bët. Képp ku taxawoon aussi ne nit mënut am liberté financière à Edmark, teg nga ci bët. Voilà.
Waaw, merci beaucoup. Yéen a ko ñoo ko déggandoo boog. Mama Senghor, Edmark bëri na fi ay nit yi nga xamante ne dañ fiy liggéey. Donc te ku nekk am nga ses raisons bi nga xamante ne moo la poussé. Est-ce que mën nañ xam yow raison bi nga xamante ne moo la njëkk a poussé nga rejoindre la famille de Edmark?
Voilà, loolu dinaa ci sawar a tontu bu baax, parce que bi may doog a door, c'est vrai, j'avais le cancer de la poche, mooy poche boo xam ne boo dugalee rek day bënn. Mais loolu taluma ko woon, parce que ku amul santé taloo dara, boo wérut munoo def dara. Te dama amoon problème mu santé bu sérieux, moo taxoon ma rejoindre compagnie bi, parce que waxoon nañ ma autant boo nekkee membre, non seulement da ngay am ay avantages yu bari, mais aussi da ngay amee produit lu yomb. Voilà, loolu moo ma motiver ma rejoindre compagnie bi, faju ci ba wér. Faj naa ci. Bi may faju nekkutoon pour faj asthme, mais tumeur au niveau du sein droit. Voilà, mais Yàlla def non seulement tumeur bi dañ, mais aussi sama asthme jaaree foofu dañ. Ci laa ne nag, en tant que femme, doon naa taseeg ci hôpitaux yi ay femmes yoo xam ne vraiment dañuy souffrir tout le temps, dañuy souffrir ci métit, ñiy règle, problème mu règle, ñi ñu dagg. Ki ma bokkaloon salle autant bi ma njëkkee opéré, moom dañu dagg weenam. Voilà, ki ma bokkaloon salle dañu dagg weenam. Loolu nag gën na ma motiver. Xaalis bi sax sóoraale wu ma ko woon lu bari, mais métit yi nga xam ne nuit blanche yi ma daan def, loolu laa bëggoon képp kuy femme Sénégal nga débarrassé wu ci genre feebar yoo xamante ne vraiment c'est des ay maladies yoo xam ne dañ lay rey à petit feu. Loolu moo ma gënoon a motiver. Donc lu ma ci am tey jii rek yokkute la. Voilà, mais faju moo ma taxoon a dugg ab di faj nit ñi aussi, di leen conseiller produit yi à ce que ñu am bien-être. Ñun nag, c'est bon à préciser que nous ne sommes pas des médecins, nekkuñu ay médecins, jànguñu médecine, mais dañuy conseiller nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram. Voilà.
Ci wàllum wér-gu-yaram boobu noonu si lañ lay remercier, Mama Senghor. Donc mbokk yi ak xarit yi ñoo ko déggandoo. Moom dafa amoon li nga xamante ne mooy cancer de la poche mi nga xamante ne moo sonal jeunesse bi ñu bëree bare. Edmark jàppale ko si ba nga xamante ne tey ji, macha Allah, Mama Senghor boo ko laajoon 1 milliard sax mu jox la ko. Mu am ñeneen ñi nga xamante ne également réussir nañ ci Edmark à travers ay problèmes de santé yi ñu fi jot a faj ak ay yeneen problèmes yi nga xamante ne c'est lié ci wàllum koom-koom. Donc ci loolu dinañ seet yeneen leaders yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir entreprise bi, ku si nekk mu wax ñu benn une minute wala 2 minutes, ñu partager ko ak yéen. Donc di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Mama Senghor. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum encore mbokk yi, ñu ngi ak ki nga xamante ne moom mooy ki waral bés bi tey, wala kenn si ñi waral bés bi tey, mooy ki nga xamante ne moom la ñuy wax madame Fall, borom Thiès. Boo waxee Edmark Thiès rek, xel yëpp ci madame Fall la jëm. Madame Fall, lan mooy sa sensation ci bési tey ak naka la la Edmark jàppale ci lépp?
Donc ñu tënk ko ci ñaari question yooyu noonu rek. Xam nañ ni sonn nga, ñu bàyyi la ndax yaa ngi war a ñibbi ba Thiès, ngay jàmbaar tigi.
Ah, macha Allah, kontaan naa tey moom, dama kontaan, macha Allah, ndax lii nii rêve la woon si man, tey mu doon réalité. Macha Allah, kontaan laa def. Voilà, Edmark na daf ma aider si tous les côtés, voilà, financièrement, côté santé ak bien-être yëpp. Macha Allah, kontaan laa def rek, kontaan. Mi ngi ni Edmark moo ma permettre ma voyager première fois dem Dubaï. Edmark moo ma permettre tey jii ma am sama oto. Nee naa leen Allo Dakar moom jël na pause, ndax léegi moom, macha Allah, suñu oto la ñuy jël ñëw à Edmark. Voilà, xamanteeg tamit benn famille bu outstanding, muy groupe Gëm Sa Bopp, sans ñu fàtte sunu mentor de classe exceptionnel Abdou Samad Senghor, nga xam ne moo ñu formé ñun ñëpp. Kontaan nan, macha Allah.
Macha Allah, kooku mooy madame Fall, moom mooy borom oto bi, borom Thiès, di borom oto bi également. Donc mbokk yi, kontaan nañ ci ñëpp. Lii moo nekkoon événement tey ci Edmark Dakar bu Sénégal. Donc di leen jox dig daje prochainement avec un autre événement avec Edmark Sénégal. Rendez-vous au sommet. Ñuy seen ki nga xamante ne moom mooy grand leader Adama Niane. Adama Niane, lan mooy say première réaction ginnaaw journée tey, ak yan kaddu nga mën a dénk ndaw Sénégal yi par rapport ak yow sa expérience ak Edmark ci côté santé ak côté business bi, ci une minute wala 2 minutes nga tënk ko?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc merci beaucoup DCM Aboubacry Diakho. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di jaare ñëpp. Voilà, avant may ñëw si lancement, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax te di am contentement bu baax a baax a baax si événement Edmark aujourd'hui. Donc en résumé, donc Edmark dafa nekk benn entreprise boo xam ne tey jii nii dafa ñëw Sénégal di jàppale ay doomu aadama si wàllu wér-gu-yaram. Donc en étant jeune aussi, bu ma koy xam boobu maa ngi def terminal, te ginnaaw Yàlla ak yeneen bi, sama parrain Aboubacry Diayo moo ma xamal Edmark. Macha Allah, boobu ba léegi ñu ngi si di liggéey, di góorgóorlu, donc di invité ndaw yi. Voilà, toll nañ jamono joo xam ne liggéey yombul. Donc Edmark dafa ñëw pour jàppale ñëpp, muy ndaw, muy xale, muy mag. Tey jii ne ay ndaw lañ fi doon sargal, te gis nañ fi ay résultats yoo xam ne depuis 2015 jusqu'à 2024, donc Edmark Sénégal jàppale na fi ay ndaw yu bëri. Donc di invité ñëpp ñu ñëw jàpp, gën a góorgóorlu, ñu gën a ñafe ensemble, la main dans la main, nous allons arriver au sommet, incha Allah.
Waaw, Adama Niane, ñu ngi dégg ni Edmark day jàppale nit ñi, day jàppale ndaw ñi ci côté koom-koom et cetera. Yow, Edmark naka la la jàppale ci sa côté koom-koom?
Ah, en tout cas daal, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man bu may xam Edmark boobu maa ngi jàng, te musuma liggéey fenn, musuma def lenn. Te Edmark tey jii nii moom mu nekk première entreprise boo xam ne tey jii nii maa ngi si am loo xam ne di si sant Yàlla te ñeewuma si kenn. Voilà, boobu à l'époque amuñoon, mënuñoo, amuñoon paas sax pour jógee Thiaroye di ñëw. Boobu ñu ngi nekk Mermoz, mais ñu siy nekk di ñafe. Début bi métti woon na trop, comme Olof Ndiaye nee na, tepp tepp moo gën yuret. Donc début bi métti woon na trop, ñu siy nekk di góorgóorlu, di ñafe ba tey jii nii ñeewuñu kenn. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp tey jii nii lu ñu si réaliser ginnaaw Yàlla Edmark moo tax. Voilà, donc ñu ngi siy régler lu bëri. Voilà, ñu ngi gérer suñu gàlle tey jii nii, macha Allah. Lépp loo xam ne tey jii nii wàllu responsabilité, ñu ngi koy gérer suñu famille. En même temps aussi, ginnaaw Yàlla Edmark, voilà, réaliser nañ si loo xam ne tey jii am nañ si soxna. Ah, en tout cas daal, ñu ngi si yoon bi. Donc am na objectif yi ñuy war a réaliser, mais li ñuy wax rek, lu jot yomb, incha Allahu rabbi.
Waaw, moom ni ngeen koy gisee nii, moom la ñuy wax Adama Niane, di Jama manager. Mu nekk koo xamante ne ci position bu mu nekk nii, incha Allah, bokk na ci ñu ñu war a sargal prochainement pour ñu jot seen oto fii nga xamante ne moom mooy Edmark Sénégal. Moom nag ba muy ñëw, donc élève la woon, mun naa wax, mais tey jii, macha Allah, voyagé na un peu partout, takk na soxna te mu ngi waaj a am otoom ak Edmark. Noonu la ñuy tourner suñu càmmoon, seeti ki nga xamante ne moom mooy Mame Faty Lo Niang. Mame Faty, lan mooy say sentiment ci bisu tey?
Outstanding morning. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax sama ñaari waajur, di sant bu baax sama disiyam, sama parrain Aboubacry Diakho. Moom moo tax ma xam Edmark, moom moo tax ma xam Edmark, moo ma indi.
Adhéré ma Facebook lañ xamante ak moom. Nga xam business bi nekkul ni ñi nga xam rek nga mën a adhéré. Man maa ngi moom Facebook lañ xamante, ma recherche def ko collagène, tapé yem si moom, ñu waxtaan. Après mu invité ma, ma ñëw, ma def sama petite adhésion. Boobaa léegi mu may coaché. Amoon na ay temps nag may nelaw, mu may envoyé message: "Mame Fatou, doo ñëw bureau? Mame Fatou, ñëwal formé wu." Ma jàpp ko ay wax nii rek, mais depuis bi ma commencé ñëw bureau di formé wu, macha Allah, léegi maa ngi sama team bu yaatu, team fighters, ba yow Rafah TV si nga bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Tey jii génn naa Emerald Manager, beneen yoon ma génn jamaa, sama fond de voiture ubbeeku, di ñaan am si oto yi, am ci kër yi, di woo ñëpp partout dans le monde. Maa ngi leen di woo ngeen di rejoindre grande famille Edmark Sénégal International. Nga ñëw tamit rejoindre groupe Team Fighters, nga foofu ay jàmbaar ña nga fa. Grand leader Zeynabou Kane mi ngi fa, borom Touba. Grand leader Safir manager Marème Dieng mi ngi si kaw, ñoom awakan ñu ngi si kaw, madame Mbacke, ñoom Oumy Thiam, ñoom ñëpp ñu ngi si biir ak sama waa team ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax rendez-vous au sommet. Feel good now. Merci beaucoup.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.